Boo xam ne lu ñu tëral bu leen ñuy leeral l'islam bëggee attaqué, ñooñu ñooy taxaw jàkkaarloog ñoom daj ji loola saxal ko ba mu leer dañ jàll. Am na ñoo xam ne ci tam ci loolu lañ nekk, jullit ñi lañ leen xàmmee. Du koy wax ci diine ku nekk ñu jàpp ne ku ñu war a mën a topp la. Nit ki la muy wax da ngay jàpp la ko tax di wax, kee toog fee di wax lu ko fa tax a toog di wax ngay seet, mais bul jàpp rek la mu wax. Bari na ñoo xam ne la ñuy wax place bu ñu bëgg a garder wala mbir mu ñu bëgg a wayefal ci bëti nit ñi, loola moo leen ko tax di wax, waaye du l'islam bu leer. Kon daal li wóor mooy ci tëj bi mooy ñun ñëpp maa ngi leen di woone nañu dellu si waat ci alquran, jàng ko bu baax. Moyens yi ñu ko mën a jànge yomb na, mi ngi fi, alquran na ngi fi, ñiy tafsir alquran na ngi fi, ñi ko mën a leeral a ngi fi. Nit ki na ca dem leerlu pas-pasam ba mu wóor, lu mu war a gëm lu ne mu gàll natt ko ci biir alquran, peese ko ci ba mu jox ko poids bi mu ko war a jox, mu doog koo fas, doog koo gëm. Ñu jàng sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba jaamu Yàlla yi ñuy def yépp ñu jéem ko dëppale ak moom. Su ko defee itam nattukaayu mbaax ñu def ko ci benn nattukaay képp, def ko ci ragal Yàlla. Nañ bàyyi jàpp ne diwal a gën ngir ab juddu, wala diwal a gën ngir xam-xam, wala diwal a gën ngir daraja, wala diwal a gën ngir alal. Yooyu nañ ko teg fële te delloo siwaat def nattukaayu Yàlla bi muy inna akramakum indallahi attaqaakum. Loolu suñ ko delloo siwaatee, jàppaatim ne ab noonub Yàlla muy ab yéefar wala naafiqit, kooku warta mën a jullit warta mën a jariñoo ci moom dara lu may lu mu ko andil lu nekk luy koy delloo gannaaw ci diinam la. Yii su ko jullit ñi xamee, jàppaat seen pas-pas, danañu mën a mucc, yàqkat yi leen di yàq dana mën a fegu. Su ko defee danañ mën a dund seen diine di leen ko borom bi tabaraka wa taala sante. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaa, wa arina albatila batilan warsuqna ijtinaba, wa salli allahuma wa sallim ala sayidina Muhammadin wa sallim.
Allahu akbar, allahu akbar. Sunu mbokk mi doon def waxtaan wi daanu ko ñaanal, wax ne ko jazakallahu xayran anil islami wal muslimin.
Barakallahu fiik. Jaxate. Waaw, après fii, après bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim, auzu billahi mina sheytaan rajim. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm.
Ñu dégloo, ñu dégloo mbokk yi.
Conférence bi ñu ngi koy gërëm, li mu fi wax yëpp ci tawxiid. Ñëw ma nag pour défendre ñi naan prophète la ñu. Baati illallah bi waa ji doon wax laay wax, parce que ci kuréel gi muy wax ne gënoon na télévision, ci kuréel googu laa bokk. Illallah huwa illallah aadi, illallah huwa illallah malik, illallah huwa illallah kaafi, illallah huwa illallah kahay. Kooku grammaire yi la posé question boobu, grammaire yi la posé question boobu, ndax lu teru ci alxuraan la wala doo teru ci alxuraan? Allahu salaamu la, allahu salaamu la, allahu salaamu la, subhaana zil mulki wal malakut, subhaana il izzati wal jabarut, subhaana hayyi lazi la yamut, subooxul subooxul xudoosu malaikatu wa ruuf, subhanallah walhamdulillah wa ilallah wallahu akbar. Wa ilallah bi ñëw na parce que ñu ne dañuy bàyyi baati laa ilaha illallah. Dañ ne képp koo xam ne kii kuréel gi bokk nga ci ba jébbalu ci sa borom, dootoo wax, dootoo amatoo looy dàq, dootoo wax ne kenn du fi buur, da nga naan Yàlla képp mooy buur. Ilallah mooy Yàlla képp. Boo demee ci sooratu Ali Imran, Yàlla ngi naan illallah, man kenn képp, man Yàlla, man maa xam suma aaya yu nëbbu yi ak suma aaya yu feeñ. Boo demee ci aaya 7 ci Ali Imran di nga ko ca fekk. Baati illallah dàqu ñu ne képp ku dañu war a bàyyi baati laa ilaha illallah, baati laa ilaha illallah, parce que man damay noddu. Bu ma nee ashhadu an laa ilaha illallah, dama naan ashhadu anna Muhammad rasulullah, damay noddu. Waaw, bu ma nee ashhadu an laa ilaha illallah lay noddee. Waaye nag bu fekkee dañu dem ba nga xam ne bokk nga ci kuréel gii, nga xam ne da ngay jébbalu ci sa borom, amatuloo dara loo war a dàq. Dootoo wax ne kenn du fi buur, danga naan Yàlla képp mooy buur, mooy ilallah, ilallah aadi, ilallah malik, ilallah salaam, allahu aadi maliku salaamu kaharu kaafi alimu latifu alimu yakilu sabat. Waaw, waaw, Yàlla dafa ne boo amee looy, Yàlla dafa ne parce que da
Déglu, déglu leen, déglu leen.
Waaw.
Déglu.
Man jànguma.
Ak dégloo, ak dégloo.
Boo demee ci sura des appartements, man jànguma kii arab. Boo demee ci sura des appartements, Yàlla dafa ne balaa ngaa dinga dara, dangay dem ba gestu ko ba xam lan la, nu mu tëddee, parce que mu ne mun na cee yàqule. Waaw, dangay dem ba gestu ko ba xam affaire ba nu mu tëddee, nga daal ko dinga, parce que man du ma defaat ne kii woote yonent. Man kuy woote yonent du ma la topp, kuy woote yonent du ma la topp. Soxna si wootewul yonent, Ndiaye moo di grande wootewul yonent. Waaw, jot na ndigal bu jóge ci suñu borom. Waaw, ndigal bi jóge, déet, bu leen rek. Waaw, déet, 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 bu leen rek.
Non, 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 Jaxate. Waaw, Jaxate, baal ñu, baal ñu, baal ñu, leer na. Non, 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 xaaral, non, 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 Jaxate, Jaxate, bul xëccoo, bul xëccoo rek, bul xëccoo. Non, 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 bul xëccoo, bul xëccoo. Waaw. Waaw, bul xëccoo, xëccoo.
Baaxul. Ñoo la joxoon, jox na la jox, baax na, demal toog, dégg nañ li nga wax bu baax a baax. Waaw, voilà, posé nga question rek, na la tontu. Barakallahu fikum. Mbokk yi, ñu ngi leen di jégalu. Su fekkente ni nga xamante ni bii noonu la yaakaaroon nit ñi la mel ci wàllu lislaam, kon mbokk mi dinañ ko bàyyi mu wax ba mu jeexal, parce que mbirum diine nii la demee, amul nëbbonte. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan, Yàlla daf ko daan digal mu waxanteeg ñi nga xamante ni bi ñooy wax ci Yàlla ba ñu d'accord ci dëgg, mu convaincre leen. Loolu la, parce que ab jullit bu ñëw fii, lii ñu fi wax lépp, ah, suñ yaakaaree ni mën nañ ko ca convaincre, da nga ko cay jéem a convaincre. Loolu mooy diine. Waaw, dindi ko ci buñ yàgg, buñ gisee loolu ma nekk du noonu. Mais nit du wax rek dañ ko arrêté parce que dañ ragal mu jur fitna. Mais suñu wóoroon ni du jur benn fitna, dinañ ko bàyyi mu wax ba mu jeex takk. Ca li mu wax yépp am nañ possibilité pour tontu ko ci, ndax Yàlla subhanahu wa taala tontu na ci question yépp, yonent bi leeral ko mu leer naññ. Waaw. Non, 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 waxoon nga ba pare. Non, ma la jox parole. Waaw. Waaw, xaaral après. Waaw, léegi benn mbokk rek moo des ci ñuy wax, su ko defee ñu jox conférencier bi mu tontu ci question yi, incha Allah.
Mbokk mi doon wax it ci doon ci illallah boobu, mu ne mi ngi laaj ñi jàng grammaire ba xam illallah rek mën naa nekk. Illallah ci naxaw moo mënta nekk, ndax loolu istisna la, fokk mustasna minhu bi day ñëw, fokk mu ñëw. Bu fekkee ci naxaw la koy laaj, noonu la tudde illallah, loolu mustasna la, dafay settee, dafa am lu mu génne, mais da nga wax fi nga ko génnee fan la. Il faut nga ne laa ilaha, ilah benn ilah amut, illallah biir ilah yooyu nga dàqoon na nga génne ci ne lu mooy benn ilah bi Yàlla képp moo am. Waaw, aaya boobu mu wax ci suratu Ali Imran it tuddewul illallah, mais allahu la ilaha illa huwa al asisul hakim, noonu la aaya ba tëdde, mais tëddewul illallah dong. Allahu la ilaha illa huwa la wax, al asisul hakim. Fenn fu ñuy jàng illallah ci biir alquran amul. Loolu ñi koy woote mooy ñooy woote wahdatul wujud ba tey, mooy ñi nga xam ne dañuy wax ne bindeef yépp Yàlla la. Waaw, loolu du pas-pasu islam bu wér, du pas-pasu islam bu wér. Ñi ngi laa biira mbokk mi di ko xamal ne gannaaw moom wax ne ne jàngul alquran, yey na boppam, na déglu ñu jàng alquran. Fasalu ahla sikri in kuntum la ta'lamun la wax. Gannaaw jàngul alquran, na déglu ñu jàng alquran. Lii ñu koy wax ci alquran la nekk, amul fenn fooy jàng ci biir alquran illallaay kese, illallaay kese amul. Loolu ñi koy wax moom mbir ma fam jóge xamu ko, mbir ma fam jóge dépensé na ko bu yàgg. Loolu borom xam-xam yi ñoo ko mën a xam. Mbir la mu ñu sos moo xam ne baatub illallah bi liñ ci jublu, liñ bëgg a wax mooy mboolem lu ci àdduna bi Yàlla rek a fi ne. Ka ko sos wala ka ko gën a jiite mooy ku ñuy wax Ibnul Arabi, ma nga naan wal Abdu rabbun war rabbu abdun yaa layta sihri manil mukallaf. Waaw, nee na moom jaam bi Yàlla la, Yàlla yi jaam la. Moom nee na ñëpp rek Yàlla, bu la yow mi neexee yow mi Yàlla nga, xar mi Yàlla la, bant bi Yàlla la, loo gis ci àdduna lu ne Yàlla la. Moo tax ñu jékki-jékki ne illallah, maanaam Yàlla rek am. Ñoom loolu lañ jubloo wax, maanaam nee na jaam amul, rabbu amul, maanaam buur ak borom amul daal, lépp benn jëmm la rek, wahdatul wujud la, maanaam àdduna bépp Yàlla rek. Bant bi sax bu la neexee sujootal ko, soo ko sujootalee Yàlla nga jaamu. Sa bopp sax yow bu la neexee nga ne Yàlla la. Moo tax ñu daganal boobaa, dañuy daganal mooy ak soo waxee ñu ne moyuma, ndax ki ma doon jëflanteel léegi ci benn jëmm bi rek la, benn jëmm bi rek la la ñuy wax. Loolu mooy aqidatu wahdatul wujud. Ñoo ngi laa biira mbokk mi, bu fekkente ne bëgg na dund l'islam bu wér, na dellusiwaat laaj ñi nga xam ne ñoo jàng alquran bu wér, ndaxte ñooñu mu koy jëlee soxna soosu muy wax ak ñooñu ñëpp, wax dëgg Yàlla jànguñu alquran, xamuñu ko. Kon nag waruñoo mën a xam aqida bu leer. Mag mu kàllaf nag suy topp day topp lu leer, na dem ci ñi nga xam ne ñoo jàng alquran ak sunna mu jëlee ci ñoom diine. Waaye wax dëgg Yàlla ñoo xam ne jànguñu ci ñoom diine, loolu du lu wér. Waaw, kon baatu illallah boobu li wóor mooy nekkul ci biir alquran laa koy labiré, te itam lem laaj bi mu laajoon ci naxwu itam mooy li am mënta wér. Kon daal noonu la mbir moomu def.